Mi ngi nii, genn gu màgget gee ngi nii, mi ngi nii. Alaaji Liiro ngi nii, Alaaji Liiro ngi nii ànd ak Alaaji Sa Thiès. Ni Liiru, Liiru, dégg nga loolu Médoune wax, du samay wax, waxu Médoune la.
Ah.
Ñoo ngi lay nuyu.
Bés maa ngi lay fay.
Waaye yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla baax.
Tey nan ngay dundee mbégte mi ñu mel?
Kontaan rek, tubaarikàlla masa bésu tuut borom lay toll.
Mu ne nga bañ nga taxaw fii di wax, nga avancé rek.
Waaw.
Dem temps bi quoi.
Waaw. Ah.
Médoune, jëlal lii. Médoune, lii rëy na.
Merci président.
Lii rek nga am.
Waaw, bilaay ndeysaan, dëgg la.
Lañ jóge.
Bilaay dëgg la, man xam naa yow sama xarit nga yow.
Mënuma dem ci Xaadim te ñëwuma ci yow.
Vraiment yow sama waay, yow sama président, waaw.
Président yaa baax waay.
Waaw, ñëwal ñooñu.
Président yaa baax waay.
Balaa dara xew dama lay jaale seen xale yi wàññeeku jàmm gën, maa leen koy jaale bu baax a baax a baax, di kontaan bu baax a baax ci yow ci teewaay, waaw.
Sa yëg-yëg ci drapeau bi.
Kontaan rek ak mbégte rek ak ki ma ko tuddee vraiment, muy sama doomu ndey di sama xarit, muy Modou Dieye Sène. Dama am kontaan mbégte, du ma jóg, xale yëpp jóg, kenn desul, champion yëpp a ngi nii, vraiment soxna saa ngi nii, vraiment ñëpp ñëw ba damaa kontaan, dama am mbégte tey. Max Mbergane waa yaay jiyee ngi nii, damaa kontaan, merci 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 Max, jërëjëf.
Mais soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Nan nga gisee sa bisu jëkkër bi ñu mel?
Maa kontaan da kontaan, wax dëgg Yàlla lii dafa neex. Li ma leen waxoon rek, samedi dimanche lañ bis xaju seen diggante, macha Allah.
Est-ce que yaakaaroon nga ne lii dana am tey?
Day am, lépp a ngi si biir, ay doomu ndey lañ, kenn xaju seen diggante, laf cat rek ñoom ñaar.
Ane Xaadim Njaay ñëwul?
Xaadim Njaay sama jëkkër ji dina ñëw.
Moom ndey Liiru Jaan ñëwul?
Rafet juma day ñëw.
War na ñëw tey Xaadim?
Day ñëw.
Ñëw na, jëye ngi noonu ànd ak moom. Waaye jëy seen loo def ni lan la ngay Lan nee na lan ngay àndalee sama ba pare di làqatu si ginnaaw?
Dama doon nuyoo, dama doon nuyoo. Laqatuma, liiru Sénégal yëpp la andi moo tax. Waaw, mun ñëpp mu ne ci kanam.
Mais noo gisee bis bi tey? Parce que yaakaar naa lii yombul, c'est pas évident.
Waaw, mais nag ni ku nekk lam la lebal da ngay fayeku de. Wax dëgg Yàlla, liiru moom ñun ñii kenn amul fayam. Kenn amul fayam. Wax dëgg Yàlla, saa yu su ne ñu am combat, ñàkk am combat, mi ngi ci ñun. Kon bis bi moom jafe naa ñu gunge ko, moom jafe naa jomul kenn, waaw.
Dem yaakaar naa Balde Balde bi ak Franc ñoo doon def seen dernière jàkkaarloo muy triplex. Tey ay kaddu jot na fa jóg, nan nga gisee li ñu mel?
Lépp rafet na, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mais maa ngi ñaan Ama Baldé, Yàlla ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed.
Balla Gaye jooy, Ama jooy.
Waaw, seen jooy la. Day Mbégte.
Jooyu lan la? Jooy mbégte nga ko jàppee?
Waaw, jooy mbégte la.
Fatma Dia, bul yàq suñu
Sa sañse bu rafetul bi.
Nee na ko Franc ni ko dama nga defar Géejawaay.
Waaw, loolu dara, loolu dara. Ñun Guédiawaye yàquwul. Waaw, ku fi 100% rek ci ñun nga koy see. Waaw, kon yaa sant Yàlla.
Ñu la doon laaj Ama Baldé toog, Balla Gaye toog, ñëpp toog, Sa Thiès foo nekk?
Sa Thiès daa am ci beneen côté bu mu nekk. Ñëpp mu ñoo bokk benn part bi. Waaw.
Mais démb nan nga gisee Ama Baldé ak Franc seen face à face?
Suñu maam ak Double Less ñoo doon ànd.
Ñëw Balla Gaye Mel ne ni Sa Thiès taxaw na, nan nga leen gisee?
Loolu lu bees.
Waaw, loolu c'est normal parce que li ko war la aussi. Fa mi Ama Baldé bu ko Modou Lo gunge soutenir ko. Bu ko Modou Lo gunge soutenir ko. Ci côté yooyu yëpp yaakaar naa def na lu ko war. Kon bu amee combat tamit Eumeu Sène nekk ci wetam, Balla Gaye nekk ci wetam, warta def benn, waaw, warta jaaxal kenn daal.
Ñoom dégg nañ ne ñooy les coalition Pikine Guédiawaye, loolu nga koy dégg?
Non, man nag wax yooyu mënu ma cee xuudus, mais l'essentiel daal Balla Gaye.
Les coalition Pikine Guédiawaye, le fait que Balla Gaye ñëw foofu.
Bu Eumeu Sène amoon na combat ak Franc, doo fa gis, doo ko gis Balla Gaye ci wetam. Waaw, affaire Ama moo waral lii yëpp moo tax. Voilà.
Mais combat bi bari na coow, combat bi Ama Baldé Franc bari na coow. Mais noo gisee combat bi? Mais noo gisee combat boobu?
Waaw, combat day bëri coow, noonu la mën a mel. Te lamb ji moom moomu boo noonu. Ama Baldé moom képp kii bëre ak moom bëgg nga coow.
30 secondes yi ñu wax.
Daara du ci dëgg. Daara du ci dëgg ci ñoom ñëpp.
Pied droite, pied droite. Arbitre sifflé. Ama pied droite, Franc pied droite. Ñoom ñaar lu ñu war a mën a xaar foofu?
Encore la combat bu neex la parce que ay attaquant lañu. Mais dinañ xeex, dinañ bëri.
Muy jeexee?
Ama daan lay jeexee.
Mais shooting yi noo gisee seen état physique? Ama Baldé wàññi na poids, ñu ne warul woon wàññi poids par rapport ak Franc.
Nit ñi soxlaatuñu poids bu bëri. Waxuma ko ngir kenn nag. Ni da ngay jël li nga moom nga jëriñoo ko dem. Bala nga xam poids baaxul, bàyyi ba sa carrière di waa jeex. Bala nga xam poids baaxul doo bàyyee làmb.
Kon jàpp nga ni poids Ama Baldé li mu yor nii baax na?
Non, poids ni da ko respecté. Ni da ngay sàmm sa poids, parce que man mii di waxee sama baab dafa ma ko daa wax. Waaw.
Zarko ni gaal gi mi ngi géej waaye gaal gi mi ngi mbaaw. Zarko.
Ah.
Nee na gaal gi mi ngi géej waaye mi ngi mbaaw.
Bu dee bu géej waale moom lay lakk.
Kene la.
Foofu laa yem.
Saa taxawal, saa taxawal une minute rek, taxawal, taxawal. Alaaji, Alaaji, même une minute rek.
Ah, man dama alaaji, alaaji ngi nii.
Nooy
Alaaji yaa sol bi alaaji woo.
Alaaji Sa Thiès.
Déedéet, dama alaaji wax dëgg yàlla.
Saa ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Saa Saa amateur yëpp a ngi lay xaar.
Seytaane nga nii nga mel. Waaw, yàlla baax na incha allah, yàggatul incha allah.
Ci yow la yàggee wala ci gars yi?
Non, ci promoteur bi la incha allah. Waaw, mais yàlla baax na daal.
Mais sa diggante ak Modou Lo, gars yi bëgg nañ ko.
Yàlla baax na, am naa ne am nañu yéene daal ci man, mais yéene boobu maa ngi leen ñaanal yàlla rek yàlla fa delloo leen ko.
Kan moom yéene ci yow?
Yéen ñi ngay wax ñi yéen ñëpp ci leen bokk. Waaw.
Mais instant bi dañoo namm Sa Thiès bu wàccaat fii.
Yàlla baax na, du yàgg dara incha allah, combat yi nañ taxaw ci kattanu yàlla.
Mais dem noo gisee face to face bi?
Neex na, nice, waaw, loolu lañ nama ci face bi. Waaw, noonu la làmb, yow xam nga ne coow ci coow kese la, dëgg yàlla. Li ngeen def nii coono la ak coow. Jóge seen kër dem fa li jënd seen caméra, xam nga noonu dafa am ko ci coono la bokk. Waaw, déedéet, du loolu de, yéen làmb la ñor. Balaa bi la la rek, baaba moo ma ko ñawal, dëgg yàlla, ak xaari moo ma jox tisi bi macha allah.
Mais comme combat boobu combat waaw.
Combat boobu Waaw, Tafa moom li mu wax c'est clair, parewul pour bëre ak man, kon nañ ko bàyyi ba keroog mi ñuy soxla bëre.
Tapha Tine. Mais boo amoon analyse bu ndaw boo ñuy defal ci saa.
Tafa waxul loolu. Tafa bu bëggoon sama combat avant Eumeu Sène moom mooy taxaw, dëgg yàlla waaw.
Mais ça xaaral ça, est-ce que mën nañoo xaar combat Ama Baldé Franc nga ñëw jàppale ki nga xamante ne ni moom mooy Ama?
Mais su ma ñëwee bu wet kenn combat bu mujj bi bul fàtte man rek maa ñëw soutenir ko.
Mooy sa mbër, ñun kii mooy suñu mbër, avocat la rek ñoo dëkkaale. Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Si lan nga nekk?
Maa ngi si li ma nekkoon rek.
Coow li bëri na de Fils de Balla.
Ban coow?
Sa côté.
Amul benn coow, amul benn coow amul.
Ah, mais sa diggante ak Moussa Ndoye coow li bëri na.
Coow amul dara, coow amul si.
Gis nañu ay vidéo yu doon circulé sax si réseau yi.
Dara amul si, dara amul, dara amul, benn coow amul.
Mais loo jàppee kon loolu gars yi doon def?
Benn coow amul, benn coow amul. Benn coow amul si.
Macha allah, duñu xuus sax foofu, duñu fa guddal. Drapeau Lirou Diane noo ko gisee?
Waaw, neex rek, wax dëgg yàlla, Lirou Diane moom bu xewlee ñëpp dañuy ñëw. Dëgg yàlla, ndax day sonn suñu bis. Kon bu amee bis dañuy ñëw, ñu ñëpp bàyyi lañ jàpp dañuy ñëw soutenir ko.
Macha allah, yaakaar naa ñu jëm bis bu am solo, bisu le 16. Ama Baldé Franc. Balla Gaye 2 ñëw boosté Ama Baldé, Modou Lo ñëw boosté Franc. Yaakaar naa lamb jura beneen tournure. En tant que mbër, noo gisee duplex bu ñu mel démb ñaari mbër?
Waaw, daa neex rek. Tooy day neexal bis rek. Waaw, Balla Gaye indi na raxam, Eumeu Sène indi raxam, Modou Lo indi raxam. Lamb la yooyu day neexal lamb rek.
Jàpp nga ne lamb dina yomb?
Non, mënul yomb si ñoom ñaar ñëpp. Mënul yomb sax.
Parce que gars yi dañ ni waa Guédiawaye dañoo daw làqu.
Non, daw laa ko far. Fii ku ne am droit far fu la neex. Nit ki kenn du ko sàqal fi ngay faral. Ku ne am droit far fu ko neex.
Mais Ama, est-ce que ak mook Franc, est-ce que li ñuy xaar mën nañ ko gis muy combat bu gaaw, combat bu bëri essentiel, xeex bëre?
Combat bi dina xeex, dina xeex, dina bëre. Dina xeex, dinañ bëre ñoom ñaar ñëpp.
Mais lan nga jàpp ne moo war a Ama jooy démb, Balla jooy, Ama jooy?
Waaw, ama émotion boo ko jàpp rek. La fekk Balla Gaye débarqué ñëw. Émotion moom moo ko jàpp rek.
Mën na mën a jouer si moom si combat bi?
Waaw, dina si lu rëy. Ama ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla ko yàlla may ndam rek incha allah dimanche.
Fils de Balla, foo toll?
Man maa ngi toog sama ruq rek, maa ngi xaar.
Adversaire yi
Maa ngi toog di xaar rek, gars yi laay xaar rek.
amoon na, mën nañ la de, na mën nañu combat.
Léegi rek incha allah, léegi rek ñoom benn. Léegi rek.
Kontaan naa si yow.
Jaajëf.
Jaajëf. La bel le grand coach, maa ngi lay nuyu.
Sëriñ, maa lay fay.
Lépp jàmm?
Waaw, maa ngi lépp jàmm kay.
Lan nga may dalee si town bi nii yow, lan la?
Non, dawuma la sax. Li nga bëgg a yomb moo tax.
Sama waay nga de.
Sa patron nay libéré suñ bëggee nit ñi di wax.
De sëñ Fall Seck.
Waaw, sëñ Fall Seck dafa nay.
Déedéet.
Ah, ñaata at may wax si micro?
Nay moom bokkul si moom. Mais boo demee da ngay demandé rek ñu gérer ko.
Soo amul ay demande, man war loolu waroo xaar fenn ñuy demande, ñoo bokk liggéey bi. Léeg-léeg gars yi dañoo war di libéré. Waaw.
Macha allah, yaakaar naa am na solo. Yaakaar naa tey seen frère lañ tuddee drapeau muy Lirou Diane. Combat Bouba ak Boursine, waa Guédiawaye yëpp macha allah topp ko ànd ak moom comme ni leen ko daan defalee. Tey nan nga gisee bis bi ñu mel?
Waaw, sant yàlla rek, ndax waxuma la sax Lirou Diane, mais borom bés bi rek muy jéy seen. Sama wóolare la, sama lépp la. Maa ngi koy ñaanal balaa déwén mu gën a def lu gën a ëpp lii. Mais Lirou moom monument la biir Géejawaay. Tey su xewloo yoon la, tey képp kuy toog deretu Géejawaay di daw sa yaram nga topp ko. Moo tax tey gis nga xale yi def tey en masse.
Man tey di ma xëyee sax sama yaram neexul. Gis nga sama booy bi doon bëre petit combat sax toogalu ma ko 16 ay 4 heures laa yeewu. Mais xam nga rek bisu Lirou Diane mënu ma koo bàyyi quoi, ndax Lirou xeebalul kenn bisam, lu waay xew la mu ñëw.
Mais coow li bëri na Lamine.
Ban coow?
Duplex bu woon démb jur na tournure bu doy waar si làmb ji.
Làmb jooju coow la, waxoon naa leen ko sa commencement bi, coow li mënut a ñàkk ndax ñaari xale lañ yu si toll.
Ko daal jàpp nga ni avant, pendant et après lépp coow lay doon.
Non, après coow du ci am. Fii ba làmb ja tant que arbitre sifflé wul coow li du jeex.
En tant que coach préparateur physique, nan nga gisee ñoom ñaar démb seen état de forme?
Waaw, ni ngi leen gisee tey ji mënu ma see son ndax dañoo toog sol yére, fekkuma ci kenn ku simmeeku. Mais Ama moom liggéeyam wóor na ma, mais Franc moom liggéeyam wóoru ma. Mais tamit Franc dafa da di champion, nekk ak ay ndaanaan muy jàmbaar. Papa Sow nekk fa, ñoom Modou Lo, ñoom ñoo ñëpp. Yaakaar naa ne problème mu état moom du ma ko tiit ci Franc. Gis naa ne xaw na yokk, xaw na diis rek, mais moom moo xam li tax mu diis wala mu yokk poids bi.
Bis bi arrangé na ko.
Ah moo déggoo ma la, moom moo xam li tax mu diis wala mu yokk poids bi, mais na xam ne am na bërekat.
Ñoom ñaar kan moo gën a nekk en l'aise?
Non, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi à l'aise, ñoom ñaar ñëpp dañu ngi à l'aise. C'est que Franc moo baax nii di wax rek, mais Ama daa am lu mu ko naral te waxu ko ko.
Yow lu nga jàpp ni mooy gagné combat bi? Tekk la, entraîné la, doole la wala lan la?
Non, Ama moom mu ngi ci lépp moom, te Franc tamit ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci lépp, Franc tamit mu ngi ci lépp. Mais làmb ji daal làmb ju neex la, te yuuxu dina jëf fuñ ko foogeewul.
Présence Balla Gaye 2.
Mag ak raq la. Balla Gaye 2 heure buy bëre Ama Baldé mu ngi ci wetam. Balla Gaye 2 démb loolu muy def noonu diggante mag ak raq la. Est-ce que yaa may dégg? Ñoom coalition bi mu ngi doog a feeñ léegi, mais Ama Baldé ku ko xam-xam ne ba Balla Gaye di bëre ba léegi gis ngeen Ama Baldé si wetam. Mais tey jii lii làmb la rek, am na yoo xam ne jaru mu ciy dugg quoi. Gis nga communication bu baax, làmb neexalal defal lépp, mais moom na xam ne ay Balla Gaye, ay Eumeu Sène, ñooñu ay doyen lañ.
Ah dafay na leen de, nee na ku nekk di indi ngembam ba sa boo ñaa bu nekk sa kaaw di woote nga indi ngembam.
Waaw, booy ñaa sax moroomam la, nangu naa loolu, mais na xam ne ñii ay doyen lañ quoi. Tey jii Eumeu Sène lu mu defal Ama Baldé rek da koo war a defal, ndax Eumeu pare na si quoi, day dem bàyyi xal ay raxam. Balla Gaye diggante moom Ama magam la ak raq, kon am na yenn yoo xam ne nii jaru mu ciy dugg. Ama ba Franc moo la ko gën a xam, mu koy neex mu koy naqari. Balla Gaye moom su ko yëgee su ko yëgul, Balla Gaye mu ngi ci 100% si combat bi. Man mii di wax ak yow rek maa ngi 100% si combat bi.
Mais li may waral li ñu mel géej waaye ngeen dëkk kee dëkk Pikine.
Ah non, du loolu, Ama moo ñu ko ji. Ñun kan lañ am? Balla Gaye biir Géejawaay.
Waaw.
Balla Gaye heure bu amee combat Ama mu ngi ci wetam. Kon ñun yoon la ñu delloo ko moo nem. Fils de Balla mii rek du dara, xale la. Te combat bi passé Ama Baldé ñun ak moom ñoo nekkandoo si dini muy entraîné di jàppale Fils de Balla si combat bi. Kon Ama ak ñun tey jii mën naa ne ñun waxuñu waa Pikine, mais Ama ak ñun famille lañ. Ama ak waa Géejawaay famille lañ, ndax Ama du jug Géejawaay.
Lamb dina yàgg.
Non, gëw ma mu yàgg. Franc li mu wax su ko waxee, li mu wax su ko defee, làmb ju gaaw lay doon.
Bu ñu dajee
Bébé Saloum Ama Baldé mooy feeñaat.
15 secondes yi.
Déggoo ma la, Franc li mu wax bis bu ko jéemee, Bébé Saloum ak Ama Baldé mooy amaat.
Loolu si micro ngay waxee de.
Non, déggoo ma la, man aw ma ci problème.
Prod.
Non, man aw ma ci problème. Man li may wax nii ñeme naa ko, sport la nag. Ku de mën ngaa daan sa morom. Mais man damaa am yaqin, am yaakaar ne Ama da koy. Déggoo ma, sport la, ku ne mën ngaa daan sa morom. Mais man damaa am yaqin, am yaakaar ne Ama da koy daan. Yàlla laa wax nag, dama am yaqin, am yaakaar ne Ama da koy daan.
Macha Allah. Ñaari pied droit combat bi dina neex.
Xeex ba dina neex, lépp dina yomb. Bëre baag yëpp day ibbeeku.
Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Jaajëf.
Jaajëf.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la bëggee bu baax.
Lépp jàmm.
Sant Yàlla bu baax a baax sax.
Bombardier Franc.
Bombardier Franc, waaw, lamb la rek, lamb la rek, que le meilleur gagne. Waaw, Ama Baldé Franc, Ama Baldé Franc, waaw, lamb la rek, que le meilleur gagne.
Ama Baldé Franc, ma naan Bombardier Franc.
Waaw, da ngaa juum.
Si Jackson ba ma jógee bi la.
Waaw, ci Jackson mi nga jógee, xam naa moo tax nga juum.
Mais coow li bëri na ci diggante Franc ak Ama Baldé.
Waaw la. Waaw, lamb la, lamb dër bi la, mënul ñàkk faa coow li bëri. Lamb ji noonu rek la mun a demee. Waaw, di ñaan jour ba daal Yàlla def jàmm rek. Waaw, que le meilleur gagne.
Macha Allah. Nuyu naa la.
Mais bëgg naa la ci loo ne.
Ama Baldé Franc noo leen gisee?
Ama Baldé Franc lamb ju doy waar la, te boo xoolee ñaari pied droit la. Ah, Franc dafa dugg Pikine rajo ko daan fa ay ndaanaan, daan fa Jara, daan fa Tyson 2, xam nga daan fa Sokh. Kon Ama ñëw na ko, man maa la war a freiné. Ama na xam ne lamb ji Pikine ñoo topp si ginnaaw, dafa nekk lamb joo xam ne doo ko ñàkk. Franc bu ñàkkee lamb ji wàññiwu ko dara, day bokkaat si course bi rek dabiwaat. Mais Ama Baldé bu ñàkkee lamb ji, lamb mën na sooxe daal.
Ah ok.
Mais Ama yàlla ko yàlla may na si kaw Franc daal.
Macha Allah.
Waaw, day daw rek sambin bi.
Si loo ne.
Waaw, maa ngi nii.
Lépp jàmm.
Waaw, dal jàmm bu wér.
Nga naa coow si làmb li yëngu.
Waaw, day daw rek instant yii de.
Waaw, muy le 16.
Waaw.
Ama Baldé ak Franc.
Waaw, ñun de moom instant yii nii moom fa Ama lañ faral quoi, wax dëgg fa yàlla. Waaw, ñun sunu empereur ku mu faral rek kooku lañ faral.
Waaw, ñun Ama lañ faral.
Kon daal fu Balla Gaye nekk fa ngeen ne.
Fa lañ ne, Guédiawaye lañ dëkk. Ama seul ñu dem.
Mais jàpp si lamb ci pression si Ama Baldé.
Waaye non, ban pression amu si Ama, yàgg naa bëre ay bis yu mag quoi, bis jaaxalu ko. Ama daal lañ bëgg mu daan te ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla jàppale may ko ndam. Loolu rek la ñuy ñaan, bilaay walaay. Ama seul.
Macha Allah.
Voilà.
C'est le frère de Marley Pape Thiam, ndaanaan la, champion la si lamb la boobu. Maa ngi lay nuyu frère.
Waaw doom nday delloo Sant Serigne Touba bu wér a wér.
Yaa ngi si jàmm. Naka coono yi?
Alhamdulilah, ñu ngi si kawam di taxale.
Dama la laaj si bisu Lirou Diane, mais dama lay laaj si bisu le 16 Ama Baldé Franc.
Waaw, ragal féete day xañ a wër kon Dame Junior du ko wax rek. Ama la ñuy ñaanal suñu borom may ko ndam lu seddu guy te bu la 16 dinañ xam ne Ama bu bees tàkk la ñuy gis.
Waaw mais Médoune, problème am na de. Médoune, problème am na de, gars yëpp Ama Baldé lañ faral.
Non, Ama rek la ñuy topp te moom la ñuy yéene ndama, yal na ko yàlla may ndam lu seddu guy guy guy.
Mais lamb est-ce que dana yomb si Ama?
Non, mënul yomb, mais gëm nañu bu arbitre génnee seen diggante incha allah Ama day dagg jéngi te fu mu ko fekk da koy daan.
Bëre lay jeexee wala xeex?
Si bëre lay jeexee bu soobee yàlla.
Kontaan naa si yow.
Yaa amal jàmm.
Yaa ngi si jàmm.
Ñu sant bu baax.
Ama Baldé Franc bisu le 16 ñoom ñaar.
Ah, ñu ne ñu ngi ci ginnaaw Ama Baldé moom. Ama Baldé daal na def mëninam rek ñëw jàpp dóor daanu gaaw. Waaw.
Franc Pikine yëpp moo leen mën.
Waaw, Ama moom moo man du morom Franc.
Non, Franc nee na Pikine yëpp moom moo leen mën.
Déet, loolu bu ko waxee waxul dëgg.
Ah, Kon jàpp nga ne waxu mbër la.
Loolu bu ko waxee waxul dëgg. Waaw, loolu waxu mbër la rek.
Noo gisee démb Ama ak Franc?
Waaw, di kontaan ci Ama rek. Xam nga ñu ne Ama lan faral moo tax du mën a wax ci foofu lu bari na Ama lan faral, da nga ko ñaanal dimanche soreetut yàlla suñu borom may ko ndam te bu waa Pikine génnee dimanche incha allah dinañ xam ne danoo soxla.
Franc na ngeen stressé wu.
Waaw, loolu la yaakaar rek, combat bi ñun ñoo ko gën a soxla foofu, dañ koy bàyyi moom muy wax rek ba dimanche incha allah suñu borom may Ama Baldé ndam incha allah.
Ñaari pied droit war a bëre.
Waaw, Ama Baldé Franc day ñaanal Franc yàlla may ko ndam rek. Waaw, xam na ne ñoo man ñoo ëpp doole.
Day Franc kii mooy Ama.
Ama lim foog amut. Ama lim foog amut. Barki Seydina Mohamed.
Billaay wallaay taalaay ma teg sama ñaar téléphone moom du teg dara.
Barki Serigne Fallou Ama da koy daan. Ama man moo ëpp doole Franc.
Su bëggee mu indi caabi oto ñu jox ko.
Franc moo man moo ëpp doole. Barki Serigne Fallou.
Ñu jox ko caabi oto ñu teg. Barki alxuraan Ama day daan Franc.
Barki Serigne Fallou Franc moo man moo ëpp doole barki alxuraan.
Kii da nga teg ne Ama day daan yow.
Ama moo jiitu Franc ci làmb. Comprendre nga? Gën koo xam miin géew. Franc leen rek la yaakaar doole jëm yor mën naa jaaxal Ama Baldé mu loolu mënu nekk.
Fan nga teg ni Franc moo ëpp doole Ama Baldé?
Xam Ama lan la yaakaar? Dafa jàpp na làmb ji moom galaaj la. Moom galaaj rek moo tax muy bëre. Mais su dee doole ak mën a bëre. Billaahi su ko jàppee mu jeex.
Ñu teg. Bu ko neexee Téléphone yi nga téye.
Combat bi day gaaw, combat bi day gaaw.
Barke Serigne Touba.
Mais Balla Gaye 2 ak Modou Lo seen présence si li nga xam ne mooy duplex bi est-ce que du doon problème si ñaari mbër?
Suñ bëre waatee Balla Gaye daanaat ko, Modou Lo Balla Gaye moo koy déranger.
Gisoo démb bi Balla Gaye dugg see, gisoo démb bi Balla Gaye dugg see nu mu def toog di jàngal.
Ñu dañuy nangu quoi.
Parce que jàng kaamil la doon jàng alxuraan.
Ñemewul Balla Gaye.
Non, ñu dañuy nangu.
Nit ñi lay jaxase ak yàlla rek, nit ñi lay jaxase yàlla rek.
Non déedéet, lu mu gëm lay
Na bàyyi stratégie yooyu muy teg.
Yow ne yow.
Man maa ngi ci Franc.
Franc Ndiago.
Ndiago or bi.
Mais soo ay nee na Franc fukkam Ama Baldé mu.
Day wax lu ko neex rek. Franc Balla Gaye mi wax sax nañ daale ngembam. Balla nañ daale ngembam. Ñoom ñëpp Franc da leen tëral. Ama fee lay daanoo fee.
Mais sama loolu problème tamit si Franc communication boobu.
Non, amul benn problème. Parce que dafa gëm lim doon, xam lim man. Ama bu yaakaar moon Franc mi ndax boobam de Franc dafa mën bëre.
Macha Allah.
Waaw, day daw rek sambin bi.
Si loo ne.
Waaw, maa ngi nii.
Lépp jàmm.
Waaw, dal jàmm bu wér.
Xanaa coow si làmb li yëngu.
Waaw, day daw rek instant yii de.
Waaw, muy le 16.
Waaw.
Ama Baldé ak Franc.
Waaw, ñun de moom instant yii nii moom va Ama lañ faral quoi, wax dëgg fa yàlla. Waaw, ñun sunu empereur ku mu faral rek kooku lañ faral. Waaw, ñun Ama lañ faral.
Kon daal fu Balla Gaye nekk fa ngeen ne.
Fa lañ ne, Guédiawaye lañ dëkk. Ama seul ñu dem.
Ñu jàpp si làmb ci pression si Ama Baldé.
Waaye non, ban pression amu si Ama, yàgg naa bëre ay bis yu mag quoi, bis jaaxalu ko. Ama daal lañ bëgg mu daan te ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla jàppale may ko ndam. Loolu rek la ñuy ñaan, bilaay walaay. Ama seul.
Macha Allah.
Voilà.
C'est le frère de Marley Pape Thiam, ndaanaan la, champion la si làmb la boobu. Maa ngi lay nuyu frère.
Waaw doom nday delloo Sant Serigne Touba bu wér a wér.
Yaa ngi si jàmm. Naka coono yi?
Alhamdulilah, ñu ngi si kawam di taxale.
Dama la laaj si bisu Lirou Diane, mais dama lay laaj si bisu le 16 Ama Baldé Franc.
Waaw, ragal féete day xañ a wër kon Dame Junior du ko wax rek. Ama la ñuy ñaanal suñu borom may ko ndam lu seddu guy te bu la 16 dinañ xam ne Ama bu bees tàkk la ñuy gis.
Waaw mais Médoune, problème am na de. Médoune, problème am na de, gars yëpp Ama Baldé lañ faral.
Non, Ama rek la ñuy topp te moom la ñuy yéene ndama, yal na ko yàlla may ndam lu seddu guy guy guy.
Mais lamb est-ce que dana yomb si Ama?
Non, mënul yomb, mais gëm nañu bu arbitre génnee seen diggante incha allah Ama day dagg jéngi te fu mu ko fekk da koy daan.
Bëre lay jeexee wala xeex?
Si bëre lay jeexee bu soobee yàlla.
Kontaan naa si yow.
Yaa amal jàmm.
Ama Baldé Franc bisu le 16 nan nga gisee combat bi ñu mel?
Waaw, lamb la rek. Di la wax ni képp ku ne day daan daa far.
50-50 la.
Ah, 50-50 ngay tëj.
Maa la wax loolu kay.
Lan moo waral 50-50?
Parce que ñoom ñaar ñëpp a pare. Ñoom ñaar ñëpp a am doole, ñëpp a pare. Pare nañ si musique, pare nañ si doole. Que le meilleur gagne nag, di ñaan Yàlla suñu borom def làmb ji jàmm ak salaam. Waaw, ku Yàlla may ndam rek xam ne loolu la quoi.
Maa ngi lay nuyu. Doo wax. Ama Franc war nga si mën a sànni sa kàddu. War ko sifar lamb.
Ñu tudde ko làmb ngeen ñëw wuy si. Nga gis arène nationale.
Waaw.
Tey looy wax?
Vraiment am mbégte ak contentement, donc di gërëm bu baax promoteur bi ci drapeau bi nga xam ne jël na ko tuddee ko DJ Momo, di suñu frère, di suñu jumeau. Animateur yëpp nag la ko defal. Donc bu ko tuddee Momo, tuddee na ko animateur yëpp, tuddee na ko des médias, donc Sen TV, Zik FM, ñëpp la ko tuddee. Ñu am mbégte, contentement vraiment ñëw tey taxawu ko. Moom suñu nit la, suñu xarit la, suñu yëpp la. Vraiment mbégte la ñu am ak contentement.
Noo gisee làmb?
Ah, en tout cas mooy li Papa Sall bi nga wax léegi. Lamb ji xam nga dafa neex. Dóorante yi dëgër bopp. Ma ne ko lamb ji borom comme borom drapeau bi daa dëgër bopp, moo tax lamb ji tamit dafa dëgër këj. Vraiment lamb ju neex la, mbër yi bëre nañ ko ci jom ak fulla. Am nañ mbégte vraiment, contentement tey ci bis bi tey. Jaajëf.
Frère jaar naa la.
Waaw, maa ngi delloo siyaar baax a baax frère, di la bëggee. Waaw, sant bu baax.
Tey ni nu ko waxee Dieye vraiment li mu def nekk lu rafet. Xool la tuddal ci làmb ku mel ni yow, ku mel ni Fadel Dakar ba sunu confrère. Tey lan ngay wax?
Bon, avant tout dañuy sant Yàlla baax a baax, di nuyu tonton Medoune ci kam bi, di la nuyu yow tam frère. Di jaajëfal baax a baax. Li may wax rek, bi lamb ji taxaw ba léegi benn wax laay wax que mooy ñu ngi ci 18 millions de Sénégalais yu fi nekk tey, mu taamu ma ci suma jëmm ju ndaw ji koo xamante ne defagul dara ci carrière bi. Bu ko tuddee, loolu motivation la, loolu da lay yokk jom, loolu day wax nga gën a góorgóorlu, parce que tey nit ñi bàyyi nañu la xel, mais lii tam dina am leneen feneen fu mu la jëlee ak fu mu la yóbbuwaat quoi. Moo tax ñun ñu ngi sant Yàlla baax a baax, di wax lamb ji lamb ju neex la et que ànd nañu suñu mbokk, ànd nañu ak suñuy xarit, ànd nañu ak ñëpp ñëw taaral lamb ji. Mais avant tout ñu ngi remercier bu baax a baax waa D-Média, ndax ñoom ñoo waral nit ñi xam ñu ba mën nu tuddee lamb. Suñu feeñul woon ci télé yi, waxuñu ci rajo yi, peut-être duñ ñu xam. Kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax, di nuyu ñi ma gunge ñëpp, di leen wax jërë ngeen jëfati, di nuyu Dieye Sène, suma tonton, suma père, suma xarit, suma conseil, suma lépp. Ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp, jërë ngeen jëfati. Di gërëm bu baax a baax grand Medoune, di gërëm Papa Lam, Papa Lam le grand photographe, di gërëm ñëpp. Kii suma frère la Melo, xam nga Jibilaay jóge ba États-Unis. Waaw, rien que pour kii, jërëjëf.
Merci beaucoup. Mais grand ji bi jaar naa la.
Delloo ziar.
Lépp jàmm.
Sant gu wér.
Nga ànd ak sa rakk tey ni mu ko waxee Dieye tudde ko drapeau ngeen ñëw ci làmb. Nu ngeen ko gisee tey?
Waaw, mbégte rek. Lamb ji moom, lamb ji neex na. C'est un frère ku baax la, wax dëgg Yàlla amul benn problème. Ànd ak sama petit frère Melo ñëw ci lamb daje sama confrère Medoune. Wax dëgg Yàlla daal kontaan nañ daal, affaire bi moom, événement bi moom neex na trop quoi. Te la moom.
Naka réew ma?
Réew maa nga fa, ñëpp a ngi si jàmm. Waaw, lépp jàmm, lépp jàmm, sant gu wér. Mais thank you, merci ah.
Médoune. Jaajëf.
Mbay, maa ngi lay fay.
Ah, yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla ba di ko gërëm.
As tubaarkàlla.
Moo dama ubbi armoire rek mu daanu de ne ma day dem.
Macha allah nga ñëw ci làmb ji tey. Bari na drapeau yi ci daje, mën naa ne ñii say doom lan, ñii say jarbaat lan.
Waaye
Vraiment Dieye Sène def benn acte boo xam ne wëlbati ko xool presse bi di leen nemmeeku di leen tudde ay drapeau. Loolu nekk acte boo xam ne vraiment ñun ñëpp ñu ngi koy rafet.
muy lu am solo ah. Jéey moom dafa baax. Man li ma tudd ci ay drapeau xamu nu mu toll. Te pratiquement bare naa ci ay morom. Tey bu demee ba jël drapeau yi ku mel ni DJ moom Momo di sama doom, di ànd ak Melo ñuy samay doom, jël beneen drapeau tuddee Lirou Diane. Loolu day wane ni Jéey moom wut siwul ci làmb, dafa ñëw pour def ci làmb et puis day promouvoir nit. Jéey day bëgg nit kiy liggéey ci li muy liggéey ñu ràññee ko ci. Mais nag li tax mu tuddee drapeau, il faut nga wane njàmbaar ci sa liggéey. Du n'importe qui lay tuddee drapeau. Jéey di nit ku baax vraiment. Tey làmb ji boo xool ni mel nga xam ne tey a ñu xamee rek ñoo fi daje.
Lambi retrouvaille la.
Làmb retrouvaille la, ñëpp fi daje. Tey jii Madoune mii tey mënoon naa représenté Momo, mun na présenté Lirou Diane, mun na présenté Fadel. Te loolu mooy Sénégal, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Di wax ni rek lamb mooy gagné. Di la félicité bu baax. Yooyu yaa ngi góorgóorlu, gis naa ni ngay góorgóorloo. Yaay ànd ak Madoune mu nekk ànd kóllëre. Di wax Fadel tamit bis bi Yàlla na ko jig. Lamb daal famille la. Moo tax ñun ñëpp nañ joxante ay loxo, àndandoo, bokk ndey bokk baay, bëgg ñu pousse lamb ji rek, lamb jëm kanam.
As le 6 Pikine jëmaat ci bis bu rëy. Ama Baldé Franc. Démb duplex bi gis nan ko. Franc ñëw ak i mbokkam Modou Lo, Gora Sock, waa Parcelles ñëpp ñëw. Ama ñëw, Eumeu Sène, Balla Gaye ñëw. Coow li bi suba ba léegi looloo lëmbe internet bi.
Waaw, noonu la. Lamb coow. Mbay, lamb bu amul coow rek du lamb. Yaa ngi fàttaliku Modou Lo Balla Gaye 2010, le 21 mars 2010.
Combat boobu ba léegi mi ngi sama bopp bi. Eumeu Sène Modou Lo, Boy Niang Modou Lo, Ama Baldé Modou Lo. Moo tax Ama fi ne dafa yore, dafa am benn bor bu muy fay muy digganteem ak Modou Lo. Te ku ne xam na ni Franc mooy lieutenant Modou Lo. Moo tax Parcelles Pikine la, derby la. Mais Ama dafa am sas, pression bi dafa bëri ci boppam. Day bëreel Pikine, dina bëree revanche bi muy bëgg ci Modou Lo, jël ko ci Franc.
Dafa bëri ci bopp.
Te aussi dafa bëgg a bëree ak Franc daan ko pour am ndam ci moom, wan ko ne du ma sa morom. Moo tax Ama boo dee xool moo ëpp pression bi ci moom lay ëppee, parce que sas bi dafay diis. Mais nag ñaari mbër la yoo xam attaquant lañ, ku ci nekk main droite ngay xeexee. Xalaat naa ku ci sa main droite njëkk a dal sa morom rek mun nga am loola naqari ci làmb ji.
Pression bi dafa bëri ci Ama tey, nu mu war a taxawee wala nu mu war a def ci làmb ji ba génn.
Sañ-sañ, làmb ji sañ-sañ la rek. Làmb ji sañ-sañ moo koy daan. Détermination ngay àndal ñëw daan làmb ji. Entraînement bu doy, décision bu doy, sañ-sañ bu mat sëkk nga ñëw jël li nga yore. Mais boo ku ci déglu sa morom, sa morom daan la.
Sañ-sañ bi ci kanamu Franc, est-ce que dina yomb?
Waaw, loolu moo tax muy làmb. Franc njaago bi ku ne xam na ni moom bukki timis la de, boo ko dàqee sa gétt bul nelaw. Te dafa dugg Pikine, dugg di Pikine, dugg di Pikine. Moo tax man la Ama sas bi dafa bari ci moom, dama ko sax yërëm.
Ndax làmb ji moo ko jëlal boppam.
Moo ko jëlal boppam. Moo tax nekk ni pression bi day bëri, mais nag làmb la rek. Làmb la rek. Faaw kenn ki daan kenn ki. Yàlla ci Yàlla def suñu borom def jàmm daal, ñu bëri ko ci jàmm, que le meilleur gagne.
Ñamali bi Alburax def ci Balla Gaye Modou Lo démb.
No Alburax ñoom fu ñu toll ñoo ngi innové. Keroog dama leen xool ba mu yàgg ma ne xaw ma ñoom fan la ñuy, kan moo leen di conseiller, mais mën nañu bis. Saa bu ñu organiser rek macha Allah day jaar yoon. Loolu li ko waral mooy seen nit da ngay jéem a améliorer, di dee nekk un professionnel, di def yëfu professionnel, mooy tax nga yàgg fenn fi. Vraiment bàyyi ak ñoom ala ñoom Aziz, ñi ngi leen di féliciter bu baax, xam ne vraiment ñi ngi jàppale làmb. Ku jàppale làmb rek jeunesse bi nga jàppale.